Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sidina Muhammad wa ala ali sidina Muhammad. Salaamun ala Muhammad sini xalifatullahi fil ardi. Mbokki Sénégal, asalaamu aleykum. Ki wax ne suñu borom tabaaraka wa taala yëgal na ko ba si asamaan ñaareel ràng ka leeru Insa. Mu dolli it wax ne mooy xalifatullahi fil ardi. Wax na ne moom mooy imam Mahdi. Suñu borom tabaaraka wa taala daf ko wax ay wax jëmale ko ci lu mu doon. Wax na ko ne ko xuloolowu ma la, xeexloowu ma la, demal nga woote. Man sa borom, man maay doon sa avocat. Ba tax na si suuratul Mariam suñu borom tabaraka wa taala mu ngi plaider cause Muhammad Sini, kii wax ne moo ràngoo leeru Insa. Bu ñuy jàng suuratul Mariam, ñu jéem a seet ci suuratul Mariam fan la ci Insa alayhi salaam juddoo ci suuratul Mariam. Mu am kéemtaan bu rëy bu ci tegu. Bu ñuy jàng suuratul Mariam ba 19 22, verset 22, foofu la suñu borom tabaraka taala wax ne Sayyidata Mariam foofu la nekkee jigéen ëmb Insa alayhi salaam. Verset bi nee na: elle devint enceinte de l'enfant et elle se retira avec lui à un endroit éloigné. Si 19 22, foofu la Sayyidata Mariam ëmbe Insa alayhi salaam. Bu ñu demee ba ci 19 23, Sayyidata Mariam muy commencé yëg ay metit ba jaaxle di ñaan Yàlla bañ a fekkee juddug Insa alayhi salaam. Si 19 24, maanaam verset 24, Jibril alayhi salaam mu ngi dalal xelam te di ko wax naakaan si sa suufi tànkkat suñu borom tabaraka wa taala def na fa ndox muy balla. Mu ngi dalal xelam. Si 19 25, verset 25, 19 25, Sayyidata Mariam muy commencé matu Insa alayhi salaam. Jibril continue di ko wax naakaan na nga jàppandaku, na nga ut doole si garabu tàndarma bi nekk sa boor, te boo koy gësën suñu borom tabaraka wa taala dina daaneel ay tàndarma. Kéemtaan bi mu ngi si 19 26. Si 19 26 si la Insa alayhi salaam juddu si suratul Mariam. Jibril alayhi salaam di ko wax naakaan na nga féexal sa xol te nga xool li nga indi si àdduna, muy Insa alayhi salaam. Ki nga xamante ne moo wuutu, moo doon na leeru Insa alayhi salaam, ki Yàlla yéegal si asamaan, asamaanu ñaare ràng ka leeru Insa, kooku it mu ngi juddu en 1926, di doon kéemaanu suñu borom tabaraka wa taala. Allahu akbar. Ñu gis ne ci suratul Mariam, Muhammad Sini xalifatulahi fil ardi mu ngi juddu le 19 juillet, c'est-à-dire 19 7. Bu ñuy jàng suratul Mariam ba ci 19 boobu, pour la première fois ci verset 19, c'est le Jibril alayhi salaam di annoncer naissance su Insa li mu indil Sayyidatu Mariam. Allahu akbar. Si septième verset ci suratul Mariam, suñu borom tabaraka wa taala ñu fàttaliku ne waxoon na ne ki ñuy wax Jean le Baptiste di Yahya, mu ne kooku confirmateur Insa lay doon. Wax na ko Lu dul benn du ñaar ci biir Alquran. Ba ci suratul Mariam ni mu commencé, kaaf ha yaa ayn saad, yaa boobu kat ñëw ci kanamu Insa, maanaam Yaxya dina dëggal Insa. Dëggal boobu suñu borom tabaraka wa taala mu ngi koy def ci date de naissance Muhammad Sini, ndaxte kat boo jàngee suratul Mariam ba ci verset 7 bi, foofu kat la suñu borom tabaraka wa taala pour la première fois di annoncer Zakaria naissance su Yaxya. Allahu akbar. Te loolu mu doon nekk ci date de naissance su Muhammad Sini, kii wax ne suñu borom tabaraka wa taala ràng naka leeru Insa. Bi Insa alayhi salaam juddoo, suñu borom tabaraka wa taala daf ko annoncé waa jamono ne leen: zalika Insa ibnu Mariam xawlal xaqi lazi fihi yamtarun. Tel est Insa, fils de Marie, parole de vérité dont ils doutent. Ñu gis ne aaya boobu dafa nekk ci date de naissance Muhammad Sini, ki nga xamante ne moo wax ne moo doon na leeru Insa, ndaxte date de naissance am 19 7 1926. Boo écarté 19 bi, nga jël 7 bi boole ko ak 1 9 2 à 6, mu jox la 34, muy aaya bi nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala mu ngi présenté àdduna Insa ibnu Mariam, ne leen kii mooy Insa doomu Mariama bi ngeen di laam-laamee. Allahu akbar. Yàlla daal aji màgg la. Te it am suñu benn soppe bu ñu wax nañu kat nañu bàyyi attention ci turu Saad boobu nekk ci kaw. Saad mu ne ma ci Saad boobu gis na ci initialu Seyni, fils de Aminata Diène, maanaam SAD, Seyni fils de Aminata Diène. Allahu akbar. Yàlla daal aji màgg la. Ñu sant Yàlla bu baax ñun waa Sénégal, xam na ne Yàlla teral nañu, teral kenn ci suñu biir. Kooku it bi mu ñëwee laajtewul àddiya, bayloowul ay tool, soxlaawul daru jàmbur. Li mu ñu wax daal mooy leen ñoom ñëpp, ñun ñëpp, mu ne moom ci biir ñun ñëpp nañu ànd jaamu Yàlla. Mu ne rawuwaay laxuwaay amul faneen fu dul suñu borom tabaraka wa taala. Ñu dellu ci Alquran, dellu si sunu suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu dénk ñu ñetti baat yi: jub, ragal Yàlla, sellal. Di leen jox rendez-vous ba si beneen épisode. Di ñaan Yàlla, Yàlla jàmmal bépp doomu Sénégal. Yàlla it na jàmmi Yàlla nekk ci képp ku tegu si yoonu siraatal mustaqim. Wasalaamu ala man itabal huda. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salaamu aleykum.